Defoon duo bi ak ki nga xam ne mooy Ibro Kana, Love Story. Sama waa ji, ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ngi am jàmm?
Yeah, Aba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Da nga def ak coono yi?
Yeah, ñu ngi cool bu baax a baax, ñu ngi sant bu wér kay.
Mbaa lépp jàmm?
Alhamdulilah, sant bu wér a wér kay baay.
Cool cool cool.
Nice gain.
Ñu xool clip bi te ñëwaat.
Waaw, mooy yoon. Nañ def loolu.
Ayca Didier Diouf, nañu dem xooli clip bu ki nga xam ni moom mooy MC Kar, ah Kar MC, ñëwaat léegi ci plateau bi yeggali. Ayca.
Yeah. Oh, yeah. Love story. Ibro Kana MC Kar. Yeah.
Gel yëpp a yam, looloo nekkoon sama mind. Ba ma la xamee da nga changé sama life. Gang salaman musuma love. Soppi nga ma endo jooy naa ci yow. Lu koñ bari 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 gel, gisuma ko mel ni yow, yow, yow laa doon seet. Bul ma def ñi fi jot a jaar nu ñu dund ak man eh eh waay. Bone bëgg nga ma, waaw dëgg la. Xaar bi yàgg na ba tey xaar di woo. Dooma gën a góore naa la marié. Si ñel la monogam xanaa mun a gëm. Doy nga ma aawoo fees nga sa place. Lu may doyee ñaareel xanaa dama dof. Xoolal li ma am sama série boy. Xoolal li ma ñàkk mbëggeel nga ma woon.
Ayca Kar MC, ñu ngi lay béggee bu baax.
Aba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di wax is your boy Kar MC, represent Malika Montagne, Mbëbës, Kata Ndiago. Yeah man, jóge ba Malika, jóge ba Mbëbës, teew ñëwoon fii teew pour yaatal. Mooy sound bi ñu def nii quoi, mooy love story bi. Bon, mooy loolu, bëgg ñu yaatal ci bu baax a baax.
Love Story ak Ibro Kana.
Yeah, Love Story ak Ibro Kana. Bon, comme son nom l'indique quoi, love story quoi. C'est une histoire de love. Bon, parce que en général artiste dañ naan buy bind quoi, lu muy dund lay bind wala loo xam ne copain am da ngay dund quoi. Mais lii suñu propre histoire la quoi, moo ñu tuddee ko love story. Li ñuy teg ci couple yi, ñun ñoo koy dund ci mbëggeel quoi, Aba.
Am na solo.
Yeah man.
En tout cas ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Dinañu ñëwaat ci yow léegi nga wax ñu son bi fan lañ ko defee, clip bi kan moo ko def, wax ñu li nga xam ni moom mooy projet yi nga xam ni mu suñ kanam. Am nañ prolongation, yokkaat nañu tuuti heure, mais ba tey invité yi plus de compréhension rek bu ñu ñëwee ci plateau bi, xam ni dañu amoon panne bu ndaw, bu ñu ñëwee temps bi du demee noonu mu war a demee.
Waaw.
Ñu def ci tuuti compréhension. Yaakaar naa ni Weuz Karbala, Weuz Karbala moom la ñu am.
C'est les aléas du direct. C'est les aléas du direct effectivement. Abba, Weuz Karbala mu nekk moom tamit benn boy boo xamante ne indi na style am.
International bi.
Xanaa ñu jox ko micro bi rek mu nuyoo en direct.
En plus, il est bien sapé.
Weuz,
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gaay yi.
accessoire Weuz.
Il se nomme Weuz Karbala from Sam. Waa di bëggee gaay yi ma fi fekk, bëggee Aba ak ñii ñëpp. Mooy loolu, il se nomme Weuz Karbala, artiste rappeur from Sam. Waaw, Guédiawaye la ñuy représenté. Mooy loolu, from Sénégambia. Mais di siyaar gaay yëpp, di siyaar ñu nekk si ñu ginnaaw. Mooy loolu, di wax ñu ngi si projet yi nekk di job. Waaw, parce que bi mooy seen deuxième clip quoi. Bëgg gaay yi dem si internet bi ñu tàppe ko, Weuz Karbala ngay bind gis ko. Mooy loolu, parce que ñu ngi si projet yi, parce que promo bi nag moo des a des quoi. Léegi ñu bëgg gaay yi jàpp, xam nga, si affaire yi pour mu gën a yaatu. Mooy loolu, promo bi gën a mën a dem comme nuñ ko bëggee. Waaw, parce que gars yi suñ si jàpp rek affaire bi du mën a dem carrément quoi. Noonu la fa demee nag, comme noonu leen ko bëggee. Mais incha allah ñu ngi si woo waa Saam yëpp, waa Géejawaay, waa Gambie. Waaw, xam nga, mooy loolu, di remercier itam ñu nekk si ginnaaw ak réalisateurs yi ñu nekk si affaire bi, ñoom MD Cisco, ñoom Laay Bay di Yaxya, ñëpp ñu ngi si ginnaaw quoi, ñoom Assane Momo. Mooy loolu. Waaw, di leen bëggee nag bu baax.
Jaajëf.
Weuz fi ñu toll nii dañ ko jox pour mu nuyoo, mais moom sant nañu bëgg sant ñëpp, mais confiance bi nekk ci Weuz man daf ma neex parce que ni mu tuddee son juddu pour briller.
Dem na émission moom dem.
Xam nga yow Weuz fi ñu toll nii yow da nga ne ci hip hop bi rek, da nga ne ci hip hop bi rek bind, mais man mii sax nga xam ci animation bi laa nekk, man su
Oh.
Waaw.
ma doon way man yow ki loolu laa binaa juddu juddu pour briller,
Est-ce que di nga sañ aussi sol yi tamit? Waaw.
Laay laay.
pas juddu pour wax ay waxi sew comme yow,
Déedéet, non non non, wala wax ay wax yu sew yu biri.
wala nga juddu nekk directeur ba noppi di wax ay waxi sew.
Ak adi, waaw waaw.
Waaw,
Mais Abba, mais t'as tapé. Mais lii dafa jàppul.
juddu pour briller. Si vous êtes prêts, dañu dem xoolandoo clip Weuz Karbala, ñëwaat léegi ci plateau bi.
Weuz. Jaajëf.
Juddu Pour briller.
Buur Music.
Hey. Wow. Hey. Cat dafa gaaw bu ñu lay xool duñu xeef. Maman si ta doom fi rek ay jeeg aka pereke man nga dëkkee wej wej ñaar tànk si ko xal du ma may aspect. Man ne nga ko def nga ne weekend weekend liggéey heure crime doo weekend weekend million sa compte amoo weccet defet nga fi nar a jële est-ce que déggante neen. Doo fi si tuur yaa ngi bii dëkk lébu dégg nga sama tuur ku dul man du fi dëju ku ma man buur bu dee dëgg laa fi gis ab baat yu may daas amul daaj yu may faagu foog sama bopp su ma nomee ko foog naa dóor di la foog yaa gore nga bokk pour nga puub li may fay foog nga job ay sec danaa sa mère ay jël top set talent mooy fay mool taxe estek mosa job lu taal à part fen yi ngay fen xaaju guddi maa ngi ci biti job leen eri mi di maan la motu bi la jël jël sa ruu fay la prix leen moo karo si lu bari gën ki pan pare ñibbi sama city. Waxal sa gaay nañ juddu pour biree naaj bi di tampe du tere ñu biree ak sama kaade ku yëngal ñu biree jamaa di biree du tere ñu biree juddu pour biree juddu pour biree juddu juddu pour biree juddu pour biree juddu pour biree juddu juddu pour biree. Waxal sa gaay dañ juddu pour biree naaj bi di tampe du tere ñu biree ak sama kaade ku yëngal ñu biree jamaa di biree du tere ñu biree juddu pour biree juddu pour biree juddu juddu pour biree. Waxal sa gaay dañ juddu pour biree naaj bi di tampe du tere ñu biree. Wax leen ko dama juddu man biit ay junne nit mën a jur Memphis kola boog nit damay doon iblis ay jinne ma wër ak i dof too siit wàññil ma wax bi yokk dosage bi ñi naan ma wës yow doo faat kii ma ne foog seen bës foog donkaat si ma génnaat si ndànk pare toogaat si ku ma bëggul bëgguma la ku ma naroon tax rab bu ma juddoo si la muuma yëfi jinne nga may jaay maa ngi job ak i ñuuma sama baat gën a xaar mel nodd juma pour ma gis sa gaay fa ma xiifal ñoo di ma.
En tout cas son bi téléspectateurs yeeg waa régie ñëpp ñu ne son bi dafa nice. Weuz Karbala nice nice nice.
Waaw yee. Waaw vraiment gis nga mooy loolu leen si taamu biree ñu ñëw def ko si xam nga ak si ñu man quoi parce que loolu dafa nekk si ñin da nekk si game bi nekk feek ñeneen quoi parce que ak chaque fois dañuy gis gars yi di génnee quoi gars yi di leen fiil te gars yi lu ñu génnee ñun gis neen lu raw loolu mu ngi si ñun quoi.
Bàyyi jàmbur bi yow invité wuñ la moom lañ invité mais Weuz boo toogee nii yow ay jinne la wër yow yan jinne ngay wax
Mais affaire yi dafa nice daal la.
Non comme ça tey game bi gars yi noonu leen ko jàppee gars yu bëri parce que boo waxee game bi boo waxee ñi ne la mooy loolu fakarul grand yi ku nekk mu ngi jiñanteeg moromam yenn affaires yi.
ah. Weuz kaay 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 Weuz jugal kaay kaay Weuz kaay kaay
Non, non.
Waaw, ay jinne kañ na dem rek.
kaay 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 Weuz Weuz kaay
Si.
Kay jege ma.
kaay taxawal jël sa yëf yëpp jël sa yëf yëpp.
Waaw. Jinne yi nañ toogee boor bee.
Weuz yow mën ngaa toog nii comme yow da nga indaale ay jinne yow léegi mën ngaa toog kaay
Waaw kay.
Bu daay laay jin.
kaay yow dama nga toog nii.
Te ki nga dendal maanaam dafa ragal.
Weuz Weuz mën ngaa toog ba pare kiis suñu xarit la.
Waaw kay.
Kar MC bu ko teg jinne bu ko wàllu jinne léegi tey fi ñu toll mën nga ñu wax say projet ak wax ñu li nga xam ni moom moo nekk sa kanam quoi lii album lay annoncé wala.
Ay jinne.
Non, lii projet lay annoncé pas album. Projet la quoi parce que album waxaguñ ko. Balaa ñuy wax album yi dañuy dem si projet yi xam nga lii pour confirmer gars yi ñu ngi si quoi loo xamante ni bokkatu sax luñ job carrément dañuy confirmer gars yi ñu ngi si liggéey bi ak affaire yi tout ça moo waral ñi gën a génne yi quoi parce que am na yeneen sax mais mooy la il faut gars yi dugg si internet bi tapé Weuz Karbala gën ko mën a suivre quoi. Parce que bu njëkk ay son kese leen doon def des neen am moyen boo xamante ni dañ doon tourner ay clip mais léegi gis nañ ñu ngi ci évoluer di dem ndànk-ndànk quoi mooy loolu sant Yàlla même chose waaw loolu moo war a tax affaire bi quoi.
Macha Allah macha Allah am na solo am na solo
Mais yaa ngi waajal concert boo xamante ni mooy loolu, ndax yow moom sa concert man fu ma nekk ci àdduna dinaa ñëw.
Waaye yow du yomb incha allah rabbi parce que su ma koy def sax ñett mbir laa koy defee quoi parce que bëgg naa ko def Gambie def ko Sam même chose def ko Géejuwaay parce que Géejuwaay ñoo nekk sama ginnaaw sama yaay sama papa yëpp Gambie leen nekk
Dina yëngu.
am na solo
xam nga te Sam foofu laa cosaanoo def lépp instant bi ñoom ñëpp ñu ngi tàppe télé yi di ma siifur mooy
Géejawaay.
Jaajëf.
loolu. Waaw di leen sawdaat bu baax yéen bu
am na solo.
Bégee.
baax bi la.
En tout cas ñu ngi lay kontaanee bu baax.
Waaw gis nga maa ngi leen koy delloo yéen ñi ñëpp di ko delloo ñu ma fekk fii baa xam nga rek mooy loolu dalal ngeen ma dalal bu nice jox ma mu wax sama soxla xam nga ak lu ma gën a feel parce que hip hop dafa nekk si man ma bëgg ko loolu la quoi.
Jaajëf jaajëf foofu mais bien projet bu amee wala leneen génn nga ñëw fii sa kër la.
Waaw gis nga. Waaw incha allah rabbi loolu la ñuy ñaan sax te loolu leen bëgg ñu ngi si te leneen day génn ak leneen ak leneen waaye
Booy ñëw tamit li nga àndal yëpp nga àndaal ak moom. Na accessoire yëpp ñëw.
Jaajëf Weuz jaajëf.
Bàyyi benn accessoire.
non baay ñu doon baay gars yi bu ñu fi ñëwee mooy loolu billaahi.
Ayca jaajëf.
Waa gis nga noonu la fa demee waa di bëggee gars yi comme dab rek ñoom laay béy di Cisco MD ñoo nekk si ginnaaw. Waaw yeneen bër lay waaw maa dinañ si biir de jël bu baax bi la ak Amadou Sall borom Géejawaay Waaw, am leen jaamu yéen.
Yeah. Jaajëf. Ayca, mën nga ma joxal sama micro Kar MC. Yow tamit Kar, ñu waxtaan ci projet yi tey. Bu ñu doon laaj to wës toogal bañ ne la jugal wës, yaa ngi ñuy tooñ nag de. Yow tamit bu ñu lay laaj, dañ naan la son bi kan moo ko def, clip bi kan moo ko def, bu ñu ko bëggee seetaan clip bi fan la ñuy dem ak lan moo nekk ci projet yi?
Yeah, waaw, clip bi mu ngi ci plateforme yëpp quoi. Ay boy ñoo ko def yi dëkk sama site. Gaspard maa ngi koy nuyu de passage ak son quoi. Ñu ngi tudd waa Wane ma quoi. Ñu ñoo def vidéo bi nii, mooy loolu. Ok, love la quoi, love, c'est une histoire de love quoi, parce que àdduna mën nañu lépp love la quoi. Yow ñun love moo ñu fi dajee quoi, ñun ñëpp quoi, parce que lii nii da ngeen ko bëgg di ko def, mooy animation bi ngeen def, da ngeen ko bëgg quoi di ko def. Yaa ngi nëw am ñoom dañoo bëgg seen sëriñ quoi, am ñoom dañoo bëgg seen yaay booy, am ñoom dañoo bëgg wareefa quoi, parce que àdduna moom boo si génnee love day jeex quoi. Yaa maan.
Mais lan mooy projet yi exactement?
Yeah, projet yi ñu ngi teg benn affaire bu tudd 3 3 3 quoi. Boo ko gisee, 3 sons lay doon, 3 vidéos et 3 dates quoi, concert. Malika bi ñu jugee quoi, Malika montagne ba si route bi. Comme Sadio Mané nu mu koy waxee quoi, je viens de loin, mais nous aussi on est vient de loin quoi, yaa ngi know. Malika lañ jógee si kàmb gi, yaa ngi know, dañoo bëgg a briller, xam nga, pour àdduna yëpp gis ñu quoi. Fa lañ bëgg a dooree concert yi, commencé ko Malika. Bu ñu jugee foofu dem sama village, sama yaay séeréer la, Diouroup, Diouroup fa maag, fa lañ ko bëgg a teg. Après ñu dem sama copain Kaana Ibro, village am tamit ñu teg fa concert quoi. Bon, instant bi nag duñu waaxu affaire yi quoi, tëb tëb rek génnee album, loolu noonu dañ koy conseillé suñu mbokk underground yëpp quoi. Da ngay wane sa bopp ba gars yi xam la, nangul la, nga ñëw jaay quoi. Mais sinon boo ko forcé, album bi koñ ba lay yem quoi, mooy loolu.
Am na solo, ñu ngi lay kontaane bu baax.
Yeah, Aba, ñu ngi beeg, ñu ngi kontaan. Yow moom fierté nga pour banlieue bi yëpp quoi, mooy loolu. Kontaan nañ si yow bu baax a baax, Tos Mado, mooy loolu. Yeah, bëggee waa café gi, du ma leen fàtte, waa café gi, sama waa team, maa ngi leen bëggee ñëpp. Maa ngi bëggee Cheikh Star, you know what I'm saying, Cheikh, waaw, maa ngi koy bëggee sama famille Faye bu nekk Kër Mbay Fall, bëggee waa Malika yëpp, Malika montagne ci kaw, ay ci kaw, waaw, ñu ngi jëm si nawetaan.
Wàccal ba Kër Massar.
Waaw, ma Kër Massar, waaw, banlieue bi yëpp yaa am gën a xam. Ay ASC Daara ji, waaw, ren waaw bëgg nañ coupe bi quoi, parce que gars yi motivé nañ ñëpp quoi, ñëpp génn nañ, dirigeant ak ñëpp quoi. Et bëggee waa Malika ñëpp ñu jàkkaarloog TFM quoi, di seetaan Kar MC, maa leen di shout out. Beneen yoon mooy dàqu quoi, projet yaa ngi ñëw quoi.
Beneen yoon mooy Projet bu ñëwee ñu yaatal.
Respect for everybody.
Kii nee na dafa am ñu bëgg animation, am ñu bëgg hip hop, kii bëgg cee dugal wax ñu sew naan ko am na ñu bëgg xar, am ñu bëgg jigéen, am ñu bëgg góor. Xam nga tamit yooyu ay wax yu sew la indi ci plateau bi. Mais sama yaay dafa am ñoo xam dañoo bëgg vaisselle.
Dëgg la, effectivement Abba. Donc képp koo xamante ne da nga bëgg vaisselle boo xamante ne dafa yanj, comme ni ñu koy waxee rek, da nga dem fi nga xamante ne moom moo di Jëppal, à côté de la CBAO, di nga fi gis ne ki nga xamante ne moom moo di Adja Vaisselle. Yemul rek ci loolu, léeg-léeg sax ay décoration d'intérieur boo reppee tuuti sax mu jox la ko. Ndax tey je pense que gis ngeen plateau bi, macha Allah, ci kaw defar na ko ba mu yanj, waaye tey daf ñu defal ay vase yoo xamante ne c'est spécifique. Donc képp ko bëgg lu baax rek, na nga dem fi nga xamante ne moom moo di Jëppal, wax naa leen ko sànq, à côté de la BCEAO, joignable au 77 723 32 32, Abba.
Xale bi way war a ñëw toog ci plateau bi, My Life la way.
My Life.
Naati si, waaw.
La vie.
Xale la bu ndaw mais dafa mën a way.
Dëgg la.
Naati si.
Nati si.
My Life la way, mais bi ñëw ci plateau bi day ànd ak ñi nga xam ni ñooy Noble Noble.